Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar kilifa diine yi, di ziar kilifa aada yi, di ziar képp koo xamante ni si rek mu ngi nekk Sénégal wala mu nekk bitim réew. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di am lu ñu metti lool nag ci li nga xamante ni si jot na fee xew semaine passée, muy ki nga xamante ne si kenn nawloo ko di Emmanuel Macron. Yaakaar naa du modèle bu baax, donc kenn warul roy ci moom. Mu wax wax ju ñaaw joo xamante ne si ñu ngi ko jëmale ci prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon lu metti képp koo xamante ne si ab jullit la. Di rafetlu tamit intervention yi nga xamante ne si kilifa diine yi jot nañ ko cee def, waaye di naxarloo tamit noppi gi nga xamante ne si ñi ñu jiite waroon a wax te waxuñu aussi noppi nañ ko. Muy doon loo xamante ne si gàcce gu rëy la pour man. Loolu aussi day wane ne ba léegi France rek moo leen jiite, France aussi moo leen ñuy digal lépp lu ñuy def. Donc c'est-à-dire que ñoom ñemewuñoo wax dara lenn loo xamante ni si day jëm ci France. Donc boo jëlee exemple président Turquie boobu di Erdogan, donc doon président boo xamante ni si pour man exemple la, pour man défenseur de l'islam la, ambassadeur dëgg mooy Erdogan. Yaakaar naa nit dëgg boo amee fulla, am benn gëm-gëm bi, am lenn loo xamante ni si am nga ko ci yàq, bu ñu attaqué ki nga xamante ni si moo gën ci àdduna bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war nga am benn yëg-yëg boo xamante ni si war nga mën a taxaw défendre ko. Mais gisuñu nga wax ci bindoo, mu doon lu ñaaw loo xamante ni si kenn rafetlu ko. Beneen bi ci topp mooy ñun France nawloowuñ leen, au moins ñoom ñoo ñuy soxla, mais ñun soxlawuñ leen, parce que ñoom ñooy épuiser suñuy ressources dem di ko yóbbu. Donc tey bu ñu amoon lenn lu ñuy wax, ñun ñoo war a wax, mais nekku ñoom ñooy wax. Yonent bi nag lépp la ñuy jaral, lépp la ñuy jaral. Ñun amuñu lenn loo xamante ni si dañ ko ciy ragal bu desee lu jëm ci wàllu yonent bi. Di gërëm ki nga xamante ni si mooy le patriote Abdou Karim Gueye, moom nga xamante ni si nitu dëgg la, nitu valeur. Lépp loo xamante ni si rek jëm na ci wàllu islam, wala lépp loo xamante ni si rek dem na pour intérêt Sénégal, moom taxaw na pour défendre ko. Di doon koo xamante ni si ko am solo la ci réew mi. Di ñaan Yàlla bàyyi ko fii bu yàgg yàgg yàgg. Dama bëgg nit ñi nañ gëm seen bopp. Boo jiitee am réew, da ngay gëm sa bopp. Àdduna dafa doon loo xamante ni si boo ko bëggee jël sans autant nga gëm sa bopp rek, doo dem fenn. Ni ñu gëm suñu bopp, gëm nañu doon. France na gëm boppam, bàyyi ñu ak la ñu moom, parce que attaqué wuñ dara ci mooma. Donc moom na am benn pas-pas bi nga xamante ne si moom moo ko am, mu génn si suñ diine. Macron pour man amul jom. Bu amoon jom sax, je pense que war na mën a am gàcc sax di wax ci jullit à tout moment, parce que moom musul attaqué diine ba am ci li nga xamante ne si mooy victoire. Kon nañu bàyyi suñu diine ji, ñun soxlawuñu diineem, nañu bàyyi suñu diine ñun. Moom bañ na ko ba kenn xamul jullit la, kenn xamul chrétien, kenn xamul lu mu doon. Suñu mbokk chrétien yi nag dañoo am ci ñoom ay relation yu solide. Kon nekkul moom Macron moom moo koy yàq. Non, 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 non. Lakum diinukum waliya diin. Moom nag gëm li mu gëm te bàyyi ñu ak ñoom suñu gëm-gëm. Àdduna juróom-ñaar kuy gën a tooñ moo ci gën a bon. Moom Emmanuel Macron, nañu bàyyi li ñu gëm te mu gëm li mu gëm, te xam ne moom la mu gëm moom ñun gëmuñu loolu. Donc maa ngi leen di jaajëfal, di leen jéggalu nag bu fekkee kàddu yi xaw naa dis, ñu ngi ciy tubb wér wér wér. Am lu ñu naqari trop rek, loolu moo tax ñu dugal bi, ñu ngi ciy tubb wér wér wér.